Rek ñi nga xam ne ñoo di président Afrique yi lay jamono jile, ñu gis ci rek président Rwanda, waaye itam rek bu fi nga xam ne moo di bu fi nga xam ne moo di bu Rwanda, waaye itam bu Mauritanie. Moom njiital réew mi yëkkati discours jëme ca ñoom, waaye itam rek di rafetlu seenu nekkin, waaye itam rek luy gën a soqali, waaye itam luy gën a ñoŋal seenu jëm ci denduk Afrique gile. Ñoom ñëpp ñu àndandoo doon benn ba kenn du soxlaal sa morom dara, waaye itam di liggéey jëmale ci réew, waaye itam luy soqali rek Sénégal, waaye itam bépp réew bu nekk ci Afrique. Loolee bokk na ci kàddu njiitul réew mi. Ñu wax ci leneen, mu di rek nouvelle bu neex boo xam ne rek wàcc na ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam ak El Malick Ndiaye. Mu di rek benn patriote boo xam ne daal dinay dëkk fële ca département bu Bounkiling, daal di am ñetti doom. Kenn ka mu tuddee ko Ousmane Sonko, ka ca des mu tuddee ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam ka ca des mu tuddee ko El Malick Ndiaye. Mu di ñett ñi nga xam ne rek ñoo seq Sénégal jamono ji, kenn ki di njiital réew mi, waaye itam ki ci des di premier ministre, ka ca des di président bu assemblée nationale. Ñoom ñett ñile nga xam ne rek Sénégal yi daal dañ leen a daal di sopp lool. Patriote boobee daal dafa jël li nga xam ne moo di ñetti doomam yi daal leen koy duppee ni ki tey jii. Mu nekk nag loo xam ne ña ngay partagé image ya fu nekk ci internet bi, Sénégalais yi bëri di ca kontaan, waaye itam rek nekk nag kiimtaanu sunu borom, ndax kat Yàlla moom saa bu nekk rek dafay daal di wane boppam, waaye itam rek wane rek fa mu teg ay jaamam. Mu nekk nag loo xam ne lu neex ci xol la. Nekkul ne sax c'est la première fois du gan ci Ousmane Sonko, waaye itam du gan ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye sax la gën a kiimtaane moo di dafa nekk ñett ñoo xam ne ay góor lañ, waaye itam rek nga xam ne rek daal dañ ciy jàngatee kiimtaanu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Kon nag jàpp naa ne képp koo xam ne Yàlla jël na la teg la ci fenn fii, kon nit ñi war nañ la ko daal di nangul. Ba tax na kon tey jii rek képp koo xam ne doon nga contre Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam rek dem ak El Malick ci assemblée tamit nga cay diŋat lii rek daal, wax dëgg Yàlla sunu borom daal wane na boppam, te junj itam doy na borom xel. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal yi ñu ngi koy daal di rafetlu niki tey jii la xew ca département bu Bounkiling, benn village bu nekk foofee. Kenn rek ci patriote boo xam ne rek dafay bëggee ñett ñile, dal di am ñetti doom, daal leen koy duppee. Ñuy wax ne rek daal kon ñi nga leen di ñaanal ñoom ñile ñu dem rek ba nekk fi ñii nekk, waaye itam ànd ak jàmm ak mucc ak wér ak wérle. Ñoom ñi lañ leen di ñaanal, di ñaanal nag seen ñaari waajur, Yàlla sàmm leen, aar leen, waaye itam Yàlla sàmm Sénégal, aar Sénégal ba jàmm rek di fi am saa bu nekk. Waaye lii rek doy na kéemtaanu Yàlla, ndax kat suñu borom saa bu nekk dafay wane boppam. Kon ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal ñetti ñooñee ñu dund ba defar Sénégal, waaye itam suqali Sénégal. Jërë ngeen jëf.